Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacké, porte-parole xalif général des Mourides. Ñi ngi fas yéene yëkkati kàddu di la nuyu ak di la ziar yi gën a tedd ci suñu tur ak turu waa Yewwi Askan Wi nga xam ne ñoo nekk ci béréb bi tey. Ma wax leen rek ku nekk turam ngir ñu xam ak mën a ràññee. Kii ci sama ndeyjoor mooy président Déthié Fall di président PRP. Kii ci topp mooy Cheikh Ahmed Tidiane Youm, moom moo toogal ci Yewwi Askan Wi suñu sëriñ Moustapha Sy. Keneen kii mooy Cheikh Tidiane Dièye, moom it yore parti politique bu mag ci biir. Kii nga jàkkaarloog mooy Mamadou Lamine Dianté, moom it dafa yore parti politique nekk ci biir. Sa xarit sa taalibe Ahmed Aïdara, honorable député maire Sénégal yëpp ko xam. Sa xarit sa taalibe Malick Gakou, moom it ci la bokk. Kii di El Malick Ndiaye, moom moo yore kàddu Pastef parti Ousmane Sonko. Ka ca sowet ca càmmoñ nag duma ko tudd, soxna Aïda di sa lépp, te yaram wi dafa naqadi, nga defal ko ñaan, bés bi rekk tax mu soox ba agsi fii. Am na ñeneen ñoo xam ne bëggoon nañ koo fekkee, député yi ñu ngi ci yoon wi, ñoom président Birame Souleye Diop, mais dañoo am ay xat-xat moo tax agsi wuñu. Sëriñ bi tànk yi tànku jàmm rek, di ñëw di la ziar nañ ko baaxoo di def buñ dëgmalee ci màggal gu mag gi nga xam ne jàpp nañ ne lislaam yépp ñoo ko moom, ñoo ko bokk, ndaxte suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, Touba rek moomatuñ ko, Sénégal rek moomatuñ ko, àdduna yépp ko bokk. Yàlla defal la nag loo ci bokk-bokk am bët boo xam ne bi nit ñi moom lañ lay xoolee, ndaxte kuñ ne kàddu xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke di Sëriñ Tuuba yaa ko yenu, mission gënu koo diis. Waane ndokk ba nga ko yoree ba léegi Yàlla dimbale la ci barke sëriñ bi, mosoo cee fakkastalu, mosoo cee xuloo, mosoo cee fay bor, mosoo cee jéem a leble sax loo xam ne lii safaan la. Kon Yàlla lafal na la cat, Yàlla continuer di la lafal cat ci barke suñu maam Cheikh Amadou Bamba Mbacké. Yàlla may la xel mu rafet, defal la xam-xam, fooy wax àdduna yépp ku romb ñu ne Sëriñ Bass mooy wax, dana toog déglu la.
Ndaxte dana am lu mu ca jàng, dana am loo xam ne li dana ca gindeel ko. Kon Yàlla miy fay, Yàlla na la Yàlla fay. Yaa ngi liggéeyal sa maam, Yàlla na la Sëriñ Tuubaa fay. Fay na la sax, waane Yàlla jëm kanam, parce que njëriñu Sénégal yépp nga, njëriñu diine lislaam yépp nga. Ñu ñëw nag fii tey ak délégation bi ñu ànd ak di lay yóbbante tim cant gu rëy jëm ci sa kilifa Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des Mourides, parce que fa la ñu jógee, moo ñu jox ndigal ñu agsi fii. Ndaxte ca jamono ñooy weesu umpalewuloo, ñëwoon nañ fi am luñ ko seetsee ci jëm suñu xarit, suñu rak, le président Ousmane Sonko. Biñ ñëwee sëriñ bi tertu ñu tertu bu mag, defal ñuy teraanga, yóbbante ñu ci moom. Bañ demee tim lañ fa fekk jottali woon nañ ko ko, waane alhamdulilah ba bés bi tey ci ñaanu sëriñ bu baax bi la mu jàppoon muy xiifal mu ne dakkal na ko. Kon nag comme suñ kilifa Sëriñ Tuuba da cee taxawoon taxawaay bu mat sëkk, defal ko kilifay diine yépp ci Sénégal, ci àdduna lay wax, parce que mbirum Ousmane Sonko yemul ci Sénégal, yemul ci Afrique, dafa wër àdduna. Kon kooku bu ko Yàlla baaxee ak mag ñu baax ñi ba mu dugal ci loxoom ba ñu agsi fii tey, amal nañ ko cant boo xam ne bii xam nañ fu mu temee, fu mu démarré, waane xamun fu mu yem. Kon nag loxo yaay loxo ndeyjooram, yaay loxo yaay yore kàddoom, wax nañ ko ko bañ demee léegi, mais loolu doyuñu. Sa kàddu ak sa baat moom lañu gën a doylu ci suñ kàddu ak suñu baat, te xam nañ ne danga ko àggale bu baax a baax. Umpale wuñ tam yow it sa jigéen bee soxna Ayda Mbooj wax nañu lépp, lépp lu ngeen ci wax, lépp loo ci façon yéy ne àggale nañu ko. Kon yow Yàlla na la Yàlla fay ci sa taxawaay boobu, parce que réew mi jàmm rekk fi xew, jàmm rekk fi mën a am. Moom lañu wax sànq sëriñ bi ne ko ñun de ci Yewwi Askan Wi nga xam ne moom la ñu fare, ñi fi nekk ñépp ñi ci ëpp di dagaan réew mi, Yàlla seede na jàmm rek moo leen tax a jóg. Parce que réew mi li ma ko wax sànq mooy jàpp nañ ne kenn mënu koo taal. Ku jéem a taal réew mi tam yaay jëppët, ndaxte dafa am ay ponk yu ko téye, te ponk yi ay kilifa lañu. Te ñun li ñuy yëngatu ci yëngatu àdduna yépp nangu nañ ne am nañ kilifa, te kilifa yooyu nangu nañu ñun ay njaboot, seen njaboot lañ, te buñ ñu digalee ñu def, buñ ñu teree ñu bay. Loolu nag Yàlla moo ko baaxee réew mi. Kon dañuy sant bu baax suñu mag ñi nga xam ne ñoo ko liggéey ba ñu agsi fii. Sëriñ bi, loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ la koo jagale, di wax ne am nañu mbégte bu rëy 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 nag. Yàlla taas ñu ci barke màggal gi, ñaan yeeg xéewal yeeg sutura yeeg ngëneel yi ci nekk yépp, Yàlla na ko Yàlla wasaare ci Sénégal, ci àdduna bi yépp, ci barke suñu maam Cheikh Amadou Bamba Mbacké. Damay wax ne boo dindee rek référence mystique bi nga xam ne ñun mënuñ faa àgg, waane jëmm nit la mu résister, la mu xeex, la mu daj, lu mu jonkonteeg ci coono, doy na modèle ak référence. Loolu rek. Kon ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, képp kuy, waxuma sax jullit, képp kuy nit di gor di yeewoo ci àdduna bi, Bëgg jàmm war nga ko mën a màggal. Kon ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi delloo am nuyoo bu baax waa coalition Yewwi Askan Wi ci kàddu yu rafet yi nga xam ne Serigne Habib Sy wax na ko léegi ak mboolem délégation bi mu àndal bépp. Bàyyiwuma kenn ndax ku ci ne dama am lu ma seq ak yow, xam naa ku ma ci fàtte it mu jéggal ma, waaye ñëpp laa am yéene tudd leen ndax ñu ci bari seq na ma ñoom kóllëre. Kon ñu tàmbalee ko ci Alhaji Malick Gakou mi mu ànd ak Ahmed Aïdara rakam, tàmbalee ko ci Soxna Aïda Mbodj, tàmbalee ci Déthié Fall, tàmbalee ci Cheikh Tidiane Youm, tàmbalee ci Cheikh Tidiane Dièye, tàmbalee ci Mamadou Lamine Dianté ba ci El Malick Ndiaye. Bu ma fàttee kenn nag ñu fàttali ma ko, xam naa ñëpp laa amoon yéene tudd leen, waaye ku ci ne rek am naa lu ma seq ak yow ci lu wax. Tàmbalee ko ci Habib Sy mi doon wax léegi. Yàlla def na ci jamonoy président Abdoulaye Wade maa moom liggéey na ay at, liggéey ba bokk na ca boobu moo nekk ministre infrastructure, mooy bi yor wàllu tëli yi. Maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ñu boole woon yoon wi ñu tàmbalee fii ci buntu résidence bi dem ba ca poste contrôle assainissement boobu nit ñi di wax, maam moom mi ñoo ko àndoon. Xam ngeen ne fii bu masaan taw kenn du fi mën a jaar, waaye booba bi Sëñ Bara boole ma ak ñoom, ma ne leen li war a jiitu, boo fekk na programme yu bari lañ amoon, ma ne leen li war a jiitu mooy ñu fexe ba tàmbalee ko ci jumaa ji dem ba poste contrôle, tàmbalee waate ca fañ daa tudd Touba Oil, mooy booy dugg Mbàkke ca kaw ba agsi ci rond-point Mbàkke bi. Loolu moom mii ñoo ko àndu ñu ñaar ak yeneen tëli yu bari, bokk na ca tëli Touba Belel bii ca la bokkoon bii romb ali ak tëli yu bari ci dëkk bi daal yoo xam ne yàlla def na kon mën naa seere ci moom. Ba mu fa jugee nekk directeur cabinet it xamoon na sama digg ak président Abdoulaye Wade ci doyloo gumma doyloo ak xalaat. Maa ngi fàttaliku, du ma ko fàtte mukk, zakira la ci man Cheikh Mouhamadou Lamine Bara guddi gi nga xamee ne yàlla suñu borom def na ak wér di tàmbali ko dugg, moom mi moo woo ne ma ndax dara xewut Tuubaa, ma ne ko yëguma ko de. Ma ne ma defe nañ ko sëñ Bara dara xewut, ma ne ko de yaakaaruma ko. Ma ne ma dama dégg ñu ne sëñ bi dafa xaw wér di bañ di ko yóbbu Ndakaar, ma ne ko yëguma ko de. Ma ne ko waaye coupé ma laaj, ma woo sëñ Moustapha, mu ne ma léegi la xew ba ñuy dem Dakar yi, loolu du ma ko fàtte ba léegi. Kon moom xam naa ko bu baax a baax, xam na ci man lu bare bari it. Kon ñoom ñëpp laa am lu ma seq ak ñoom. Soxna Aïda Mbodj mii bañ liñ seq dafa bari, yëmut rek ci wàllu diggante taalibe ko sëriñ, waaye dañoo seq lu bare bare. Mbubb bi ma sol barki démb keroog bi fi ministre de l'intérieur di ñëw moo ma ko jox, ma bëggoon koo sol ci bis màggal, daanaka at mu jot li may sol ci bis màggal moo ma ko jox. Far yàlla dogal ma xëy gisuma benn yére, ma far ko sol mottali yére ji. Kon ku ci ne am naa lu ma seq yow. Alxaaji Malick Gakou mi lu ëpp 3 weer rek fekk na ma ci sama tool yële ca wetu Sëñ Abib Si ci ran su doli ci condition yu métti, ànd ak Ahmed Aïdara xaaju guddi daanaka mu agsi seen oto panne mu metti lool. Kon ku ci ne rek am naa lu ma seq ak yow. Déthié Fall mi kollëre googu laa seq moom yàgg na ba mu nekk Idrissa Seck ba nag ne du dugg Tuubaa mukk te ñëwut ci man. Cheikh Tidiane yow itam kilifaam di Serigne Moustapha, sama kóllëre boobu ñëpp xam nañ ko, moom miinuma ko lool waaye attab moom rek laa koy xoolee. Mamadou Lamine Dianté mi itam yàlla def na geraw bu fi amoon Alioune Badara Cissé rahimahullah, keroog ba ñëwee sama kër ñu bàyyi ko ci Sëñ Abdou Cissé Lamine mu yebal leen ci man, keroog ci sama saal ba lañ ko lijjantee moom mii. Kon ku ci ne rek am naa lu ma seq yow, kon bàyyiwuma kenn, ku ma ci fàtte it nga jégal ma. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di leen gërëm, di dégg kàddu yooyu nga wax it ci seen xarit Ousmane Sonko, lii loolu li ngeen wax ci sëriñ bi ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Def na ko ci muy lu baax, muy loo xam ne ñëpp la ko defal. Ndax sëriñ bi moom xanaa ku ko xamut, waaye ku ko xam da nga xam ne Yàlla def na ñëpp la yéene jàmm, loolu ko suñu borom defal. Nit ñëpp kenn ku ci ne li Sëriñ Tuubaa di wax na waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, noonu la ko Yàlla bindee. Li muy def ci lu baax itam xëy na nit ñee ko dul xam, waaye guddeeg bëccëg ci loolu ne. Li ma doon wax bu yàggu doog nag fii ma toog sax laa ko waxoon, dama leen yoonu murid nag du parti politique, du association, du lu ko nuru. Ndax li tax mooy li ñu xëy li sëriñ bi waxuma sëriñ bi man mii sax li may xëy di ko lijjanti, bu fekkonte ne lu ñuy wax ci rajo la kon sutura dootu amati. Ndax la ci am solo la ma Sëriñ Moussa Nawel waxoon booba ci saal bii la, booba la fi Cheikh Sidi Moukhtar door bàyyi ko, may leeral lu bare bari ci liggéeyam fi def ci ginnaaw bi. Mu ne ma kat li nga def baax na, waaye bilan bi moom jër ko, ndax yow waroon rendre compte kenn, ñaar rek nga war rendre compte, mooy Sëriñ Tuubaa mi la dénk liggéey ak Sëriñ Muntaxa mi ngay liggéeyal, amul kenn ku war rendre compte. Kon rawat na Cheikh Mouhamadou Mountakha moom li muy def defu ko ngir àdduna. Bu dee yéen nag bokku leen ak ñun, ndax politicien moom lu mu def faaw mu leeral ko ba ñëpp dégg ko. Sëriñ bi nag loolu du doxinam, moom li muy def da koy def di ko seeral Yàlla, te jàpp naa loolooy ëpp cëram itam. Kon sëriñ bi moom ngeen xam ne bu réew mi amee jàmm rek def na ci lu bare bare loo xam ne du luñ mën a wax, te guddeeg bëccëg gi ci la ne, te du ci tàyyi, du ci dàq, du ci mukk, du ko bàyyi mukk. Ndax fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum, suñ borom moo santaane ci Alxuraan neen ay diggante buñ yàqoon nañ koy defar. Wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabqi xata tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli. Baynahuma bil adli booy lijjanti ñaar da nga leen lijjanti ci maandu, ak maandu nag mooy bul faral kii bul faral kee. Loolu nag jàpp naa ne àdduna day dox, ndax yonente Yàlla Musaa fi isaa jaa'athumul hasanatu qaalu lanaa haasihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musaa wa ma'ahu. Ab sëriñ moom daa weexu dunq, ndax bu mettee ñu dal ci kaw seen, ñu dal seen kaw, te koo ci defal lu baax it bu génnee day jàpp ne moom. Ndax maa ngi fàttali ko lii ñuy wax ci jamono ji léegi rek, sëriñ si dañoo war a wax 2012 lañ ci dund moo gën a metti lii ñuy wax, te booba itam ña ci ne woon démb moo wëlbatiwaat. Habib Sy xam na li may wax, lii ñu ñuy waxtaan rek la ñu doon wax. Sëriñ si dañoo far ñaar bu ñuy xeex te nga téye ci loxol kenn bàyyi ko ci des, dara soppiku ci. Te ñun nag jàpp naa ne loolu du suñu cër. Li am solo rek mooy di xool responsabilité li ñu fi bàyyi. Responsabilité mooy xam ne nit ñëpp lañ yilif. Parti politique boo gis bu ne bu ci ne ñëpp ci ne, murid yaa ngi ca, tijaan yaa ngi ca, xaadir yaa ngi ca, julliti kese kese yaa ngi ca, catholique yaa ngi ca. Kon loolu mooy li am ci Yàlla defal jàmm ci biir Sénégal, moo tax réew mi dox ba agsi fii. Loolu itam jàpp naa ne ñëpp ko war di sàmmonte, mooy di sàmmonte ak dëkkandoo, sàmmonte ak mbokkum jullit. Kon loolu na ci ñëpp gën a dox ci lépp luy gën a dajale réew mi, ndax réew mi toll na foo xam ne ñëpp war a génne li ne ci seen biir xol ngir jàmm sax ci biir réew mi. Gëm naa ne nag réew moom lu jàmm du fi am. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké 1988 ba muy wax ca président Abdou Diouf joxe ndigal ba kàddu ga jeex, lam ko tëjee dene réew mi nag moom dara lu jàmm du fi am, ban baa fi ñëpp mën nañ ko dégg, kenn mënu fi andi ay ku fi andi woon aw ayit ay waddu la weesu, ndax Sëriñ Tuubaa liggéey na ko démb jëkk tey. Loolu moom man am naa ci li fi may gis lu ko dindi man, loolu nag sama ngëm-ngëm bopp. Waaye nag li ko war a sàmmit mooy ñëpp di yéeneente jàmm, kenn ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom jullit, kenn ku ci ne itam na nga bëgg ku la ko def nga def ko sa morom. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku dul tooñ doo fayu, yaa ngi ci sange su amul, yaa ngi ci biir sange su amul buntu, waaye waxtu woo tàmbalee fayu nag sàq nga buntu. Kon loolu mooy lépp solo. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen xamal ne la Serigne Saliou waxoon rek, ambassadeur France 2000.
99 bi élection yi 2000 bëgg agsi, mu ñëw fi du ko laaj ay laaj yu bari bari ci làmmiñu sëriñ bi laa ko nangoo. Laaj na ko laaj yu bari ba àgg ci laaj ko ne ko dañuy ñiy xëccoo ci réew mi dañoo bëggoon xam kiñ ci àndal, kiñ ci faral, ñu jàppale ko. Sëriñ bi ne leen ñiy xëccoo ñëpp de parti politique yi fu ci ne sama mbooloo dafa ne day mel ne fu ci ne de bu fa sama mbooloo ëpput kenn ëppale wu fa. Kon day mel ne ñëpp sama njaboot lañ. Kon li ma leen ci digal yéen mooy bëgg-bëggu nit ñi, liñ bëgg nga xam mooy seen yéene, ngeen fexe ba sàmmoonteeg loola, ngeen fexe ba sàmmoonteeg loola ba ngeen bañ ko wëlbati. Mu laaj ko ne ko école tubaab yii dañoo dégg ne danga ko tëj ci dëkk bi te loolu xaw ñoo jaaxal ndax dangay bañ njàngum tubaab wala déet. Sëriñ bi ne leen njàngum tubaab bi de bañu ko ci dëkk bi ndax boo génnee sama kër bala ngay dox 100 mètre da nga fa fekk école tubaab, kon bañuñ ko te buñ ko bañoon doo am ci dëkk bi. Waaye nag li ma jaaxal mooy jàpp naa ne ci réew mi de bari na lool ay dëkk yoo xam ne ñi ngi coowoo ko jàmbat ak di sàkku bëgg ngeen defal leen ay école te yéen defalu leen ko. Kon nag nu ngeen di fekkee ña nga xam ne soxlawuñ ko ngeen xañ leen ko, ñun ñu ko soxlawuñ ngeen jox ñu ko, loolu xamul lu ngeen jublu. Mu xaw ni loolu la Sëriñ Tuubaa tontu woon rek bañ ko ko laajee ci njariñ. Da leen waxoon ne ba mu ba tubaab yi diglee bañ defar école ba sëñ bi fekk ñuy def ku ca dugg rek loo xam fàtte ko wala boo fu jógee sa xel yàqu wala nga dof tàggoo sam xel. Bañ dikkee ci sëñ bi wax ko sëñ bi ne leen li ma man de mooy digle ñu defar ko wax nit ñi dem ca, waaye force nit ñi ci ñu xam lay jàng nag du ma ko def. Daan ne ko ndax yow mii ku la jàngaloon wolof dana la neex tubaab bi. Tubaab bi ne ko waaw, ku ma ko jàngaloon dana ma neex kay ndax man kii ma àndal sama interprète la mi may jàngal wolof ba lu war maa ngi koy tàmbalee xam. Sëñ bi ne ko waaye ku la ca gawoon daan la neex ga mooy forcé. Tubaab bi ne ko déedéet, mu ne ko sëñ bi ne ko noonu la demee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
شكوت أموري وزلت العزيز.
Global Agro-Commodity présente Huile Binta. Oui, découvrez de nouvelles saveurs et soutenir les produits locaux avec nos produits 100% naturels, raffinés, blanchis et désodorisés. Waaw waaw, da ngeen di wër diwlin bu baax, diwlin gu set sell te ànd ak gu bu neex. Daw leen gaaw seeti Global Agro-Commodity mu jaay leen diwlin Binta bi nga xam ni dafa 100% naturel, waaye ànd ak une subtile saveur qui améliore merveilleusement la qualité de vos plats. Huile Binta mën nga ko denc ba heure bu la neexee te du yàqu. Li ko waral di sa bonne résistance à la chaleur. Diwlin Binta mooy diwlin bi ànd ak goût bu neutre ba pare idéal pour la cuisson. Mën ngeen a jokkoo ak Global Agro Commodity ci 77 537 32 32 ou le 77 645 24 51 ou le 77 755 90 82. Mbokk yi, Binta yamul foofu, def leen indil engrais, indil leen ceeb, indil leen lépp lu jigéen di soxla ngir këram gën a mën a set. Waaye indil leen yeneen xeeti produit lu ci mel ni sésame, noix de cajou, arachide, sucre, mangue ak blé. Diwlin Binta daal, c'est l'épanouissement assuré de toutes les femmes. Global Agro Commodity nekk ca Touba Xayra mooy ñaanal la xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di souhaiter mourides yépp un bon magal de Touba.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.